Man dóoruñu ma ko. Xëy na man teel nañ ma wàcc ci péage bi, parce que ci diggu péage bi, waaw, maa ngi déglu bi ñuy daw, di jéem a xool ndax chauffeur mi ngi freiné, freiné wul, ñaata temps lay daw. Mais li mu doon daw, je savais que ñu ngi ci autoroute. Xaw moon nag fi ñu jëm, parce que dañu muur suñuy bët, teg ci di ci dóor. Man ki toogoon sama policier bi toogoon sama ginnaaw, du ma ne policier sax, lâche bi toogoon sama ginnaaw laay wax. Mu ne sëggal, ma sëgg. Tey làmb sama bopp ba mu neex ko fii ci yax bi ba mu neex ko, seen bant yooyu mu dóor comme ku yore sa xaj. Te dama bëgg fàttali policier yépp, ci kaw ba ci suuf, ku leen jiital ba ci kuy door a dugg tey: vous travaillez pour nous, vous êtes nos esclaves. Te bi ma delloo commissariat démb, waxaat naa leen ko, nee naa leen policiers yi ma def nii, buñ doonoon ay góor ñi simmi seen tenue taxaw, kenn ci yéen du ma def nii, parce que kenn ci commissariat mënuma. Bu ñu leen formé tamit, formé wu naa man lu ëpp 10 fois li ngeen jàng. Xëy na nag du ma nekk fi di wax di détaillé, mais góor dëgg du def li mu def démb. Je dirais ñooñu ay góor jigéen lañ, c'est des voleurs, c'est des gangsters, c'est des lâches, c'est des voleurs. Pourquoi? Man sama sacoche bii ma takk, sama lépp ngi ci, sama permis américain, sama carte d'identité américaine, sama permis de conduire Sénégal, samay pièces Sénégal, sama bépp carte professionnelle, mes cartes bancaires. Boo xoolee sama li nekkoon fii, amoon na valeur 600 000, ñu sàcc ko dem ak moom. Il a fallu que je fasse un live ci Facebook accuser leen, te gis naa seeni profil ñuy xool live yi, parce que bu ñu soxlaa dara ci dëkk bi, dañuy ñëw ci ñun, ñu leen di dimbali. Loolu jeex na tey, vous n'aurez plus notre aide ci lu mu mënti doon, yéen policiers yi. Bi ma demee plateau casse, ci la ñu dégg may woo huissier pour constater, may woo avocat yi pour ñu ñëw, ñu xam ni kii il est déterminé. Te dam leen waatal ni tey da ngeen may rey wala ngeen jox ma sama yëf, mais je ne rentrerai pas sans mon permis de conduire et sans mes papiers américains. Ñu bàyyi ba ma génn, ñu wootale suuf, oto bi ñëw rek sànni sacoche bi dem. Bi ñu joxee sacoche bi en présence de l'huissier, il y avait beaucoup de bagages qui manquaient ak sama montre bu cher, ñu sàcc ko. Je dis oui, les policiers qui étaient dans la fourgonnette, ce sont des voleurs, ce sont des lâches, ay góor jigéen lañ, ngeen jégal ma ci kàddu yi. Ils ne méritent pas de porter nos tenues. Vous policiers, vous êtes payés par nous Sénégalais, ñun ñooy ñaq. War ngeen rus jeune bu mel ni man ak ñeneen ak ñeneen ñeneen nekk ci dëkk bi di liggéey, ñii di jàng, ñii di def lu ne, di xeex pour yéen seeni droit. Dëkk bu cher bu ñu ko xeexee, du pour man, du pour Guy kese, du pour Sylvestre, c'est pour tout le monde, en commençant par yéen policiers. Vous êtes des lâches, vous êtes lâches pour li ngeen def démb. Man nag, li Sylvestine wax dama koy rejoindre pour ma bañ a guddal. Sama bakkan bés naka tey, tayle woon naa ko Sénégal, mais gën naa ko tayle Sénégal. Bu jëree samay kayitu Amérique ma def ko nii dagg, gën naa ko tayle Sénégal. Vous allez me tuer, mais man xeex bi je le prends personnellement, personnellement. Mais li nga xam ne mooy violence policière dafay arrêté ci dëkk bi, parce qu'on n'est pas des animaux. Pour daaneel rek, ku ma xam-xam ni sama kër dafay recevoir 65 à 70 % d'air, donc wéeruma carrément. Bi policiers yi gisee ni maa ngi forcé pour noyyi, mu jël tànkam ak li ñuy sol yépp ci kii bi, teg ko sama kaw bës. Mu gis may def, yéen ko doon dégg.
Non, dégg naa.
Maa ngi def nii pour noyyi, parce que fi ma nekk amul air. Déjà soxla naa sama machine, maa ngi koy demandé depuis le matin, joxuñu ma ko. Mi ngi gis maa ngi def nii, mu laal kenn ki ne ko kii mooy wàcc prochain, dafa mel dafa feer, balaa muy dee nañ ko sànni. Ñu sànni ma ci péage bi, oto yi di ma romb 140, 150 à l'heure. Ma tëdd 15, 20 minutes balaa may jóg taxaw. Heureusement j'avais mes deux téléphones yu ñu ma joxoon, sama sacoche ñu yóbbu ko, sama oto mi ngi woon buntu commissariat Plateau ak sama ay copains yu ko yoroon. Carte rapido bi amoon na xaalis, man leen oto bi am na essence, taal leen jël si ma. Biñ taalee jël, Maam Jaara ñoo nekkoon, ma ne chauffeur bi jubalal ba fu mu gën a soree ci péage bi, koo gis muy dox rek taxawal nga xool, parce que xam naa ni dinañ leen bàyyi ci péage bi te amuñu téléphone, amuñu xaalis, amuñu fu ñu jëm. Man nag sama plainte dina dugg ak yeneen plainte yëpp. Samay kayitu hôpital la ngi nii, sama ordonnance démb ci guddi lañ ma ko jox, jëndaguma ko sax. Sama bopp bi moitié bi ci ginnaaw ba léegi mi ngi metti parce que ay bant lañ ma ci dóor. Samay ordonnance a ngi nii, jëndaguma ko. Bu leen neexee ngeen zoomé ko.
Kayitu hôpital baa ngi nii, démb ci guddi lañ ma ko jox. Rapport médecin baa ngi nii, amul lu ma ci fabriqué, moo ko defar, tëj ko, def ci cachet, mënuma ko ubbi, moo ci def cachet. Donc lii mooy ànd ak plainte bi. En tout cas, li wóor, lu wér te wóor, man li daf ma yokk détermination ci xeex bi. Policiers yi def li démb nag, vous n'êtes pas des hommes, vous n'êtes pas des hommes. Yéen ay jigéen yi dugg na fii, génn fii, jigéen bi matu benn onkam bu ñu ko tegoon ci man mi wala gii wala Gérard wala keneen, ñun góor attanuñ ko. Jox leen jigéen ñi cër, jox leen citoyens yi cër, on n'est pas vos animaux. Yéen seeni patron nag, bu policiers yi demee ba am fitu def lii, c'est parce que yéen a leen encadré. Patron policiers yi muy Félix Antoine Diome, bu ñu demee bay def li dëkk bi, c'est parce que moom aussi c'est un lâche. Patron am aussi c'est un lâche. Je le dis haut et fort, amatul lu ñuy nëbb, amatul lu ñuy daw, lépp dañ koy wax mu leer. Di leen jërëjëf, di leen remercier bu baax.
Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di ziar. Maa ngi tudd Baye Niass, dëkk bokk ci mouvement Fouta Tampi, Ensemble sauvons le Fouta. Di wax gars yi, démb ñun ñi ñëpp ñoo bokkoon, ñu jàpp ñu police Plateau. Fa lañ nekk daanaka ba julli gee. Nekkoon fa tamit ay nit ñoo xamante ni macha Allah dañoo am ay valeur, dañoo am valeur, parce que fi ñu tëjoon, waxtu bu jot dañuy jàpp jug julli, te Sénégal tamit lañ fa doon waxtaanee. Waaye bi mu demee ba ñu yaakaar ne dañoo war a libérer, parce que dañoo yaakaaroon ne police centrale lañ ñuy yóbbu, si la ñu woowee par benn benn, di ñu woo par benn benn. Bi ñu woowee, man personnellement, bi may dugg oto bi, damaa dugg takk benn tànk, balaa beneen bi di ñëw fekk waa ji xëcc na ma. Verre yi ak lii moo nekkoon si mbuus bi, daf ma xëcc rek ne simbil ndey sa bolok bi. Nii lañ doon waxee ak ñun, langage yu mbedd. Simbil ndey sa bolok bi, doomaraam tër dóor. Fi may wàccee nii, mu yëkkati sama yëre bi nii, yëre bi nii da koo xëcc ba nii, jàpp ma nii ne sëggal ci suuf, teg ma ay tànkam. Daanaka yóbbu nañ ñu ba Thiès di ñu dóor nag. Lu ci gën a metti mooy que ni ci yoon bi dañ lay dóor di la saaga ndey. Comment nit ki nga ne ko na sëgg ba pare mu sëgg, bu calmé tuuti nga dóor ko rël, da ngay nelaw, dóoraat rël, yeewu leen, da ngeen a réew, da ngeen a ndey réew. Man bi may wàcc, policier bi daf ma ne bu ma la gisee ci manifestation yi naa rey sa ndey. Ma koy wax ne tamit ku mu fi rey ndeyam, ñu rey ndeyam moom ci boppam. Policier bu fi rey ndeyu nit, ñu rey sa ndey.
Rey ndeyam.
Amul négocier, ñun ay Sénégalais lañ, ñun ñoo leen di fay. Benn jour maa ngi dajeek benn policier, ma ne ko yéen, ma gis ko nu mu dundee foofu noonu neexul, ma koy naan yéen pourquoi doo leen kaas ak yooyu noonu? Mu ne ñun mayuñu ñu kaas, mais yéen a ñuy kaasal. Comment ñun ñoo leen di kaasal, ñun ñoo leen di jooytul? Ku am problème nga ñëw FRAPP wala nga dem Y'en a marre wala nga dem si mouvement citoyen yi ñu jàppale la, ba pare boo la ñu téyee di ñu torturer. Que li may wax rek, lii Macky Sall direct laay wax, laay waxal te pulaar laay wax ak yow. Minen ko min ɓiɓɓe leydi ndi. Kala mo piiɗa ɗo henna, an hoore ma dañata problème. Ɓeeɗo wonɓe ɗo henna ɓe fof ko ɓiɓɓe Sénégal naaɓe. Kala dañɗo e maɓɓe ko muusi ɗum ne foti woytaade. Te tey la commencé ñun waa Fouta Tampi, te du tey la commencé waa FRAPP. Daaw fii la ñu dóor bi muy ñëw Fouta. Am na ay xale ba léegi ñu ngi foofu am ay cicatrices. Te du tey la commencé. Li mu wax fii si ay jigéen. Ndendoori mus nañ fa violer ay jigéen, dugg ba seen biiri kër di leen dóor. Lii nag dafa war a doy, te pour mu doy ñun Sénégalais yëpp ñooy ànd mu dakk. Policier bu fi dóorati nit dañuy taxaw dóorante ak yow. Ku fi dóorati nit dañuy dóor fayante ak yow. Bu nekkee loolu ngeen bëgg, nañ ca dem. Waaye amul reculer. Résistance, résistance, résistance. Jaajëf.